Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simb leex moox le li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne waa Dakar Dem Dikk ñoom lànk nañ kandaar ni duñu daw de. Ubbil yéene kaay bi, li ko waral du leen lu dul seen bis gi nga xamante ne moom la ñu taal. Libération yëgle kaay ni ma coow la la ko indi ba waa Dakar Dem Dikk ne duñu fasante xànc ak morom ma, du leen lu dul coow lu yi nga xamante ni moo am ca Pikine, intifada bu doy waar kay ci faatu ki nga xamante ni moo di Mouhamadou Diop. Yëgle kaay gi naan man ay prosom ña ko jigéen nee ñu lu jiin njaaga nag police yi ñoom ñooy njaag ginnaaw arrêté gi nga xamante ni moom lañ ko arrêté mu faatu. L'Observateur yëgle kaay naan man mbir mi kay mbir mu tàng la, am na sax aw jigéen ñaale ki nga xamante ni moo di aji dem gi faatu, aw jaasi la wàccee ca commissariat ba. Ay jigéen ñaalem kay mer ba futu la ñu def, tax nu taal watab Dem Dikk bile ak yeneeni wata. Yëgle kaay gi naan man la nu taal boo ko doon xayma romb na 100 millions. Bés bi le jour yëgle kaay naan maan ay mbokkam nag ak i jege ñaaleem la nu joxoñ baaraamu tuuma, du leen lu dul policiers yi. Ñoom nee ñu jàpp gi nu ko jàpp lu jiin njaaga jàpp gaay njaag. Vox Populi yëgle kaay naan man bali sur yaa ko faat ëpp ndaw ya daa di mer attaqué commissariat ba di yàq te ka taali wata. Vox Populi yëgle kaay naan man encore un jeune qui meurt et jamais justice ne sera faite. Yaay jaa ko xamle. Macky Sall ngay xàllal yoon wi nag ka nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye. Si du Quotidien yëgle kaay ko xamle, ma nga naan Bassirou président waajal te xam ni passation de service moom day am niki le 2 avril gi nu jëm. Libération yëgle kaay naan man Sall ngaari tàggu na leen, nee na leen bàyyi bàyyi askanu sunu gaal te ba noppi nag di gën a félicité ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye. Moom président Macky Sall wax aw gouvernement ngam nag nañu waajal bu baax a baax passation de pouvoir bi. Moom kay leer na, Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi ne nii kenn du wax njiitum réew mi président Macky Sall, déedéet, njiitum réew mi président monsieur Bassirou Diakhar Diomaye Faye ngay dégg. Akoy dëgg ña koy dëggal. Yëgle kaay gi naan man ña koy dëggal du ñenn ñu dul ñi nga xamante ni ñoo publier résultat provisoire élection yi lée. Aw victoire la Bassirou Diomaye Faye am te wowul kenn ne ko jox ma sama ndam, déedéet, ñëpp ànd maase booloo ci ni moo gañ. Moom Bassirou Diomaye Faye da ngay seet lii rek, génn ca prison ba taxaw ci pleine campagne. Gars yi jiitu woon nañ la yu yàgg nga ne ca prison ba jékki-jékki génn dugg ci course bi daal di téye projet bi rek. Lii de lañ naan ku yàgg ci aw teen baak fekk la fa te lu ne mën naa am ci dunduk doomu aadama gu dundu gu sotteegul kay lu ne xaj na ci. Moom Bassirou Diomaye Faye dugg ci xeex bi ne ci moo Sonko ba tey jile mu daal di génn au premier tour. Yëgle kaay gi naan man 54,28% la am ci ay voix, kaka topp Amadou Ba am 35,79%. Te dëgg-dëgg lim ko jiitoo gën a takku. Vox Populi yëgle kaay naan man lii ndam kenn du ko lam-laamee ci réewum askanu sunu gaal, moo ndax mas na fee am 54,28%. Waaw, 2 millions ak 334 751 voix la Bassirou Diomaye Faye am. Amadou Ba ma ca topp am million ak 605 086 voix. Moo ana yeneen candidat? Yëgle kaay gi naan man ñi ci des li ñëpp laa la wax 9,93% yi lañu séddoo. 90% yi yëpp laa la wax Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye ko téye. Ñii ma lay waaja limal ni kaay ma wax la de, jox nañu 510 millions trésor may nan ko ko. Yëgle kaay gi naan man ñàkk nañ seen caution. Habib Sy ñàkk na aw caution, Malick Gakou ñàkk na aw caution, Boun Dionne ñàkk na aw caution, Mamadou Lamine Diallo ñàkk na aw caution, Mame Boye Diao ñàkk na aw caution, Cheikh Tidiane Dièye ñàkk na aw caution, Anta Babacar Ngom ñàkk na aw caution, Déthié Fall ñàkk na aw caution, Serigne Mboup ñàkk na aw caution, Aly Ngouille Ndiaye ñàkk na aw caution, Boubacar Camara ñàkk na 50 millions, Thierno Alassane Sall waxi nopp, Khalifa Sall ma nga ca biir, Aliou Mamadou Dia, ñoom ñëpp a ñàkk seeni caution. Ubbil yéenekaay bi, la ko waral moo di nag kenn amul ci ñoom 5%. Ki ëpp la ci ñoom laa la wax mooy ka jël troisième. Yëgle kaay gi naan man kaay ma wax la ñaata pour cent la am. Aliou Mamadou Dia 2,80% la am, Khalifa Sall topp ca am 1,56%, Idrissa Seck soog a ñëw jël quatrième position. Ca dëgg-dëgg bu ñuy wax perte ak ñàkk dëgg, kenn du Idrissa Seck ak Khalifa Sall, ñàkk ba kandaar la ñu def. Ki ñàkk te jël deuxième, yëgle kaay gi naan man di Amadou Ba ci jëmi boppam, moom dinañ ko joxaat aw caution, waaye la mu bëggoon amu ko, di jël njiitum réew mi jiite doxal remplacer président Macky Sall. Ubbil yéene kaay bi Le Quotidien, yëgle kaay naan ma aw niiwram nag moom Amadou Ba moo jaaxal ñëpp, ndax day des ci APR wala ndax day jël aw yoonu boppam, yoon wu mu mën a jël ma ànd ceeg moom. Yooyu la kàddu ko yëkkati Ousmane Diop moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar lay wuyoo. Ousmane Diop ne Amadou Ba fu mu pikiroog fu ne ma naan fa ay doom, fu mu ne maa nga fa, man as gor laa, duma jàpp mukk di bàyyi di maa laa benn yoon laay tooy te bu ma xësee ba wow jàpp naa. Waay waay man bokku maak ñi nga xamante ni dañ ko doon nax. Le jour yëgle kaay naan maan ak lu mën a xew daal, Jomaay moom confirmé nanu ko ni aw ndamam moom lu leer naa ñi ci réew mi leen, ndax 54,28% la am. Khalifa Sall à terre, Barthélémy Dias di xaar aw tuuram. Observateur yëgle kaay di laaj waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar moo lan moo dal Idi, ana lan moo tax Idi tegootul ci raay wi. Libération yëgle kaay naan maan xanaa xamoo ni mboole seen responsable yi taxaw yi ci jëmi boppam dañoo ñàkk Ndakaaru Njaay Jal Jóob revanche Abbas Fall ba sur Barthélémy Dias. Su ay yëgle kaay naan man Jomaay fàttewul ki nga xamante ni moo di Sonko mi ànd ak moom ci xeex bi ba projet bi taxaw de. Waa GIGN xanaa xamoo ni ñuy garder Jomaay noonu la ñuy garder Sonko. Enquête yëgle kaay naan man Jomaay fi mu toll nii tembe xam nga lu ko tere nelaw, li nga xamante ni moom la bëgg a lijjanti daar daar mu jeex ci réew askanu sunu gaal, moo di dundu gu seer gi, yombal dundu gi ba lu waaye am dépense.
La mu bëgg moo di ndaw yi amum liggéey. Coow logement yi nag, bu nu ca jógee rek nu tarxiis waaxu wuti wéq jiital gi. Yëgle kaay gi naan man Sadio Mané fi mu toll nii tembe mi ngi wone boppam de, di dugal ay bi yoo xamante ne maa la ko wax sonn ca lool tax kay daa ñëw rek feccali. Fi ne nii nag xam nga Aliou Cissé lan moo ko jaaxal? Ñaari góolam yi la xamul anakan la ciy jël, muy Mory Diaw ak Seny Dieng, anakan la ciy jiital, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci ñoom yaa ngi sa diggu doole. Ci dëgg dëgg bu nu fàtte ni Edouard Mendy gaynde guy nelaw la, à tout moment mën naa yeewu, te bu yeewu di xiiru di bimbu. Yëgle kaay gi di Record naan man ak lu mën a xew daal, kaay ma xool la Seny, Sano ak Mikaël, ñoom ñëpp fi mu toll ni tembe ñi ngi wone seen bopp. Sunu ñaari match amical yëpp de da ngay gis ni nag équipe bi ñëw ak ba ca des du benn, daanaka ña football ak ña football ca match bële du benn, te gaynde yi ñaari kanam lan wone seen digganteeg Gabon ak seen digganteeg Bénin. Ñuy laaj di laaj ci juin gi nu jëm, ana ban gaynde, ana ban équipe type mooy daje ak waa RDC ak waa Mauritanie. Mauritanie ba biir réew ma askan sunu gaal ñëpp yi bégge làmb. Sunu làmb yëgle kaay ni ma génération 2008 gi xam nga ni est-ce que seen yitte du leen du dul toog ci photo yi. Ma ne ko kanakan la? Mu ni ma Ama Baldé, Boy Niang 2 ak Siteu. Fi ne nii li nu bëgg mooy doon roi des arènes, ndax mën naa nekkam déet, lu ci am ma des daal mbir mi doy na waar. Meneen mbir ma doy waar, yëgle kaay gi ne dana koy waxtaane ca village um Njéemaan. L'Observateur yëgle kaay ko xamle benn waay ci jëmi boppam aw nag la dóor, borom nag wa jóg ni ko xanaa xamu ne nag wi laa gën a bëgg ka yow. Taxaw ni ko saaw nag bu ko dóorati, mu dóor nag wa, mu daal di jël aw paaka rendi ni ko tefeet, mu daal di faatu moom mi dóor nag wi lay tët doy na waar. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moo di xibaar yi. Dañu koy dooree ak li nga xamante ni moo gën a fës ci réew mi. Kii di Bassirou Diomaye Faye jox nañ ko li nga xamante ni nag moo jëm ci aw ndamam nag wu leer naññ nag ci résultat yi nga xamante ni moom la ñu jot a am di ay résultats provisoire. Moom Bassirou Diomaye Faye jiitu na leen sànni karawaas fi ne nii tembe, jiitoo leen lu bare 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 bare. Yëglekaay gi nan man Bassirou Diomaye Faye fi mu toll nii tembe kay la mu am moo di 54,28%, jiitu Amadou Ba lu bare bari, moom mi nga xamante ni moo topp ci ginnaawam di Amadou Ba am lu tolloog 35,79%, Aliou Mamadou Dia topp ca am 2,80%, Khalifa Sall am 1,56%, Idrissa Seck 0,90%, Thierno Alassane Sall 0,58%, Boubacar Camara am 0,52%, Aly Ngouille Ndiaye am 0,47%, Papa Djibril Fall am 0,41%, Serigne Mboup am 0,36%, Daouda Ndiaye am 0,35%, Déthié Fall am 0,35%, mook Daouda Ndiaye ñoo tolloo, Anta Babacar Ngom am 0,34%, Cheikh Tidiane Dièye am 0,34%, ñoom ñaara tolloo, Mame Boye Diao am 0,33%, Mamadou Lamine Diallo am 0,22%, Boun Dionne am 0,19%, Malick Gakou am 0,14%, Habib Sy am 0,07%. Ñooñu ma la mujj limal, moo xam ñi ko dooree ci ki nga xamante ni moo di Aliou Mamadou Dia ba ci kii nga xamante ni moo di Habib Sy, ñoom ñëpp ñàkk seen caution. Moo tax man la déposé nañ lu tolloog 510 millions fa nga xamante ni moo di ca trésor public, daal di perte ba àgg ci lool ci li nga xamante ni moo di seen aw caution wile. Amadou Ba de ñàkk lu aw caution, waaye fi ñu toll ni tembe de aw place am ca fa nga xamante ni moom moo di ca APR moo nekk nag en jeu nag. Moom Amadou Ba ndax day toog ca APR am day génn xàll aw yoonu boppam. Ousmane Diop ca Thiès kaay taxaw naan ak lu mën a xew daal man mi pare naa ngir ànd ak Amadou Ba, ndax man duma war mukk nag lépp luy ŋànk as gor bu ma séenee day ŋànk. Jàpp naa Amadou Ba te duma ko mas a bàyyi ci réew mi. En tout cas daal li ma la mën a xamal mooy gaañi ci seen jëmi bopp ñoom ñëpp taxaw nan takk taxaw jàpp. Bassirou Diomaye Faye jël na p jiitu na sànni karawaas daan jël bu kenn dootul miin. Njiitum réew mi président Macky Sall di dëggalaat li nga xamante ni moo di ànd gi nga xamante ni moom la ànd ci ndam li lee, te itam di félicité waat bu baax a baax kii di Bassirou Diomaye Faye, te itam di waajal passation de service ni que le 2 avril gi nu jëm. Moom day ne ak lu mën a xew rek nanu ko amal. Lu mel nag tax mu daal di songu ñi nga xamante ne ñoo di aw gouvernement ni leen baral leen seen loxo ndax passation de service day am. Bassirou Diomaye Faye li koy xaar bokk na ci dundu gu cher gi le. Moom Bassirou Diomaye Faye li koy xaar moo di logement yi le. Moom Bassirou Diomaye Faye njàng meeg njàng la mi fexe itam ba li nga xamante ni moo di koom-koomu réewum askan sunu gaal ñëpp daal di cee bokk yem, képp ku ci war a jot daal di cee jot, ku ne mën a am sa wàll. Moom la Bassirou Diomaye Faye bëgg ci réew mi, waaye bëggul benn yoon réew moo xamante ni dañuy watee taxas gi am am gi aw boor. Déedéet, ñëpp a ci bokk de, amul man damaa jege président am jegewuma président, amul dara dara. Ngato bi laa wax ku ci war a sàq mi des na ci yéey. Bu weesoo loolu mbokk yi, ñu wax ci mbir mu doy waar moo xamante ni moo daal di am di aw manifestation gu fati taraj gunu nemmeeku di intifada ca fa nga xamante ni moo di ca Pikine ginnaaw faatuk Mamadou Diop gile. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo di ay jigéen ñaaleem nag kanu ko ji ñeen lu jin njaag du ñeneen ñu dul policier yi lé. Ginnaaw jàpp gi nga xamante ni moom lañ ko jàpp ci ginnaaw bi nag mu daal di faatu, tax nag ñoom ñu mer ba kandaar taal nañu aw.
Aw biis Dakar Dem Dikk ak yeneeni wata. Bis gënu taal boo ko xaymaa toll na ci 100 millions. Beneen mbir mu doy waar la ñuy waxtaanee. Yëgle kaay gi naan man waa ji ci jëmi boppam day mook sàmm bi fi nu mujjee neexul benn yoon. Dóor nagu sàmm yu la def, sàmm yu ni ko déet bul dóorate saaw nag, xanaa xamul ni nag wee ma la gënal. Mu dellu dóor waa ji, jël aw paaka ni ko fi teet rendi. Mbir la kay mbir la. Ma ne gaañ yi nga xamante ni laa wax ñoom ñoo di waa génération 2000 maa nga ca làmb ja. Ñoom li ñu bëgg nag mooy photo yu roi des arènes bi léegi limal ma Boy Niang, Ama Baldé ak ki nga xamante ni moo di Siteu. Fi ne nii seen yitte jépp nag mooy doon roi des arènes. Moo ndax dees na ko mën a doonam déet? Anakan mooy doon sunu aw góol ci match juin yi nga xamante ne moom la ñu am di Seny Dieng ak ki nga xamante ni Mori Mori Jaw? Ñëpp ngi seen guddi. Keneen ka nekk ci guddeem te du masa nelaw, kooka Sadio Mané lay wuyoo. Moom Sadio Mané, ñaari match yi nga xamante ni moom la réew askanu sunu gaal mujj am yépp da cee dugal. Moom ci jëmi boppam aw tànkam ay penalty yi nga xamante ni ma ngi koy dóor boobaak néega ni dafa mel ni da cee gën a roode. Li ci gën a doy waar moo di li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ginnaaw bi mu dugalee kër ba nga xamante ni moom la maye jox ko aw séeréem. Moom la réewum askanu sunu gaal gi yëpp di waxtaanee. Eme neexul emente moo neex te Sadio daa eme ndaw si la. Mi nga kon nag mbokk yi ñu tàggoo leen file nag. Waaw, acca maa am loo xamante ni des koo diggee, maa ne képp ku commentaire dinaa tudd sow tur. Tey itam dañuy waxtaane kawteef gi. Waa kawteef gi kat dégg ngeen ko, tàpp aw nag rek, tàpp aw nag nga jàpp ni tefeer neen. Waa nag moom kañ la? Waa nag moom day yëpp wala aw nit nag. Waaye yéen lii duñu ci wax nag. Ah waaye lii nag lii dong la ñu war a waxtaane nag. Ah bàjjen xujj nag yaag Serigne Abdou Salam Sarr moom faaw ngeen génn nag wax ci lii. Ma ne ko lii moom nag moom amatul lenn loo xamante ni lu naan dañuy xaar de midi à 14 heures. Faaw ngeen génn rek àddu ci. Waaye daa mënta ñàkk. Man it mënta ñàkk ma lim boole seen ñi nga xamante ne ñoo commenté. Maa ko digge, maa ne képp ku commentaire ak foo mën a ne ci réew mii, waa réew mi mooy réew mi nu ne nii, ak fu mu mën di doon des na tudd saw tur. Maa ko diggee. Ah waaw, ca commentaire ya Assane Faye laa gis, Awa Diouf ca commentaire ya, Keba Dia, Mamadou Sow Diaw sama xarit la. Yee kooku mooy borom Touba gi ak waajur. Waaye yow sama xarit la, waaye yow nga naan lan sama nit la, moo ma jàpp ni mu ma bëggee di ma partager fu mu toll. Ah leer na waa waajur. Ah waaw, honorable député Ndeye Dia maa ngi lay nii. Ah waaw, nii ñëpp bàyyiwuma kenn ba ci sama waaja Diouf cum doxalal. Mamadou Lamine Dieye Ndiaye sama xarit la. Ndumbe Tine ngi nii taxaw, Michel Tine ngi nii, Issa Dangoura mi ngi nii. Café am na waaw, 78 453 48 86 la. Fatoumata Bintu Diallo mu ngi nii. Ah El Hadj Sakho ngi nii, Cheikh Omar Diop mu ngi nii taxaw, Abdou Kana ngi nii sama xarit la, Ayib Faye, Mia Diouf sama nit la, princesse Ami Diallo mii waaw moom nee na aw princesse la di. Ah Dame Kunta mi ngi nii, Baye Modou Yade mi ngi nii, waaye mi ngi nii, Cheikh Wade ngi nii sama xarit bi, Dama Binta Sarr maa ngi koy nuyu sama xarit la, El Hadji Ba moom itam ah dama koy bigge bu baax a baax, ah di bigge bu baax a baax a baax a baax Modou Ndiaye borom Maroc. Ah mi ngi nii, kii nee na ma Thiaw Fall Damel, jërëjëf. Modou Laye bi 1 ak 2 yëpp samay waaye lan dama am ñaari nit ñoo xam ne dañuy commenté, ñoom ñaar ñëpp Modou Laye Bey lañ tudd. Baye Alpha Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sang bi di la ziar di la jox sa wàcc waay. Sëriñ Abdou Aziz Seck cabi borom jaaju ba ku muy sa waajur, kooku ndam la, ndam la sëñ Abdou rek. Nanu ko ñaanal mu gudd fan ak wér. Moustapha Fall maa ngi lay nuyu. Baye Mamour Fall ca Touba, yaa Anta sama yaaya. Ah Papa Diop maa ngi kaa nuyu. Dame Fall waaye yow xam nga ni Dame Fall sama nit la, waaye sama doomu baay la. Omar Sow ah Jaañ Jaga Njaga Diouf, ma naan Njaga Diouf Puloo ngi nii sama xarit la, danoo yàgg man ak moom. Puloo nag ma message. Waaw Ndey Diop maa ngi koy bëggee. El Hadji Ngom nuyu naa ko. Maodo Kane ami ñi nga ngi nii, waaye mi ngi nii, waaye mi ngi nii. Ah Laat Diop bëgg naa ko. Ñoom ñëpp ay simbaleexu ci café gi. Naa ma damel café gi, man leen simbaleexu leen café gi kat moom yéen a ko fi baax. Bu bëggee simbaleexu rek simbaleexul. Mbaytin ñoom ak ñëpp maa ngi leen di bëggee, ñoom aatu sama gaañi. Ah Pulo ah ñëpp rek kay. Ah gaañi nan joxante dig daje kon bu suba ak jàmm. Waa Tayba Tayba yi bëggee naa leen de, maa la wax lii de. A jaakin cëfati, ma ne ko jaakin cëfati.